D'accord.
Jigéen du fa yeewoo.
D'accord, di leen fàttali ñu ngi ci Sans Limites TV di ànd ak ki nga xamante ne mooy Ameth Ndoye ci émission bi nga xamante ni mu ngi tudd Guissé ak la rencontre avec. Daanaka lu ñuy desee taxu ko bari, mais dafa am benn décision bi nga xamante ni président de la République Bassirou Diomaye Faye daf ko jël ngir dakkal bépp construction ci côté littoral bi, corniche bi jàpp Malika, diggante bi yëpp di diggal bi, maanaam diggante bi jege géej beeg yooyu. Caxat-caxatee bi ñu ko doon caxat-caxatee, sénégalais di ci mer. Décision bi DSCOS moom moo koy appliquer, maanaam dakkal nañ ko pour le moment, di def enquête. Loolu, initiative boobu, naka nga ko gisee?
Muy lu ma kontaan. Xam nga, lu ñëpp bokk, ñëpp dañ ci war a gis seen bopp. À un moment donné, Sénégal dafa amoon ñenn rek ñooy bénéficier wu ci yenn yi rek. Muy lu ci mel ni mbeexum géej gi. Man bëgg naa fa. Moo fa mënta am kër ndax sama poos tolliwu ni. Ma fay doxantu. Maag soxla si. Yenn saa yi ñu war a waxtaan maag yow, ñu tase fa, ñu defal ñu fa ay banc public. Bëgg nañ ko. Mais nag bu fekkee borom doole yi rek ñoo koy jël, non seulement dañ koy jël, mais ci li ñu wax amin wu jaaduwul yoon. Mérité na enquête. Mais li may metti ci suñu nguur yi mooy du ñu dem souvent jusqu'au bout. Wala day am kumba am ndey, kumba amul ndey. Nañ dem nag jusqu'au bout. Li ci xew tuuti ñu wax ñu ko. Mooy nekk récupération daan na fi am, dañuy nangu nangam, ñu nangu ko, après quelque temps Ouzin moo ko nangu ci man, nga gis après mu jox ko Parce que ci boppam la bokk.
Jëloo ko paate wey.
Nañ ci dem jusqu'au bout. Lu may rafetlu la.
Waay, au moins Sénégal Waaye au moins ñoo am espace vert, mais au delà de espace vert bi, ñu am environnement bu adéquat ak suñu dund, ndax tàngaay bi nii boo gisee plage yi nga xam dañu ko autorisé bariwul.
Lu ma kontaan la.
Yi ñu autorisé wul, malheureusement ñun baadoolo fa la ñuy sangu, ñun baadoolo ñu ñooy lap. Donc bu ñu demee ba bëgg a créer, en tout cas initiative bu baax la, mais parce que d'ailleurs Ousmane Sonko waxoon na ci y a de cela yàgg na benn vidéo bu muy wax ni ñun bu ñu jotee nguur gi sax, képp nga xam ne da nga fi jënd da ngay perte sa xaalis. Donc mu neen waxam mi dafay ñëwaat.
Non, bu fekkee ay waxu kooku la moom.
Sa
Si dóor sama doom daal.
Yow doo bàyyi.
Non, nañ wax Parce que li nga wax nii fee.
Yow ni ngay gérer yow. Waaw.
Non, nit koo xam ne dama jàpp ne du waxkatu dëgg. Mënoo maa wax lu tax ma jàpp ne loolu dëgg la woon ci moom. Maanaam soit dama lay jàppee nitu dëgg, soit ma jàppee la fenkat. Jàppee wu ma ko waxkatu dëgg. Li ma wax te gisuma ko dafa bëri.
D'accord.
Voilà.
D'accord.
Gëwuma ay waxam. Du ma ci dóor sama doom ba ci tardé.
D'accord, mais forcément du ñu daaneel émission bi, sinon bu dee actualité am na loo ci bëgg a dolli wala loo ci bëgg a dolli, amaana lu ma la laajul, parce que bëgg naa ñu waxtaan ci people tuuti rek balaa ñuy tëj waxtaan bi.
Ayca, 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 ayca.
Voilà, ci people, man dama la doon gis Ahmed, da nga doon def ay émission people yu intéressant en fait, yu intéressante plutôt. Je me rappelle émission Mia Guissé bi nga koy jooylu ak sa yenn question yi. Donc voilà, dama doon gis nga koy def, mais léegi gisatuma ko, lu xew?
Non, xam maa ngi koy def, ah. Maa ngi koy def, bugguma def publicité.
Ouais. Non mais grave, non mais ñun benn la ñu
Ok, dina damay dalal Dieyla ci fan yi, xam nga.
Dieyla, ouais.
Dama koy dalal sur Seneweb. Mais maa ngi koy def maintenant.
Après nga indi ko Sans Limite.
Ñun dañu am suñu actualité Sénégal bu muy tourner. Ñun Sénégal nii la ñuy def. Xool benn côté, nekk fa nag, fixé fa lu yàgg. Jékki-jékki tourné waat ñëw. Ñun bu Coupe d'Afrique jegee, Coupe d'Afrique rek nga mën a wax. Bu Coupe d'Afrique jeexee, ñu ne élection moo ñëw, élection rek nga mën a wax. Bu gàmmu ñëwee, gàmmu rek nga mën a wax. Gisoo bu gàmmu ñëwee damay oustaz oustaz bi xaalallahu taala.
Ak phase Day ànd sax.
Commencé, waaw. Garaaw, parce que loolu rek la Sénégalais yi di déglu. Bon, suñu société bi moo bindoo noonu. Maintenant événement yi fi jaar dafa bari. Parce que boo fàttali ko Coupe d'Afrique bi, man dama demoon Coupe d'Afrique, li ma wax sànq. Donc sport si samay domaine de compétence la bokk. Donc dama demoon ci Coupe d'Afrique bi, maa ngi doon def foofu Énormément d'émissions.
Ay reportage.
Maintenant bi ma jógee ci Coupe d'Afrique bi, dafa ñëw ñu enchaîner ak l'événement politique. Donc l'événement politique, ñoom Diallo et autres, ñoom ñoo ko gérer. Sauf que parfois ñu jël ma, moo tax ngay gis ci yenn saa ci yenn plateau yi ma fay ñëw di toog. Donc bi jour élection yi, man maa def plateau bi pour résultat yi yooyu, ba ngoon gi ay dambeen ñëw jël, ainsi de suite. Maintenant ci loolu, artistes yi sax yëngatuñu woon.
Waay, ñëpp pause.
Voilà. Yëngatuñu woon. Maintenant aussi ci métier bi da ngay am ay choix, da ngay am ay préférences. Man mën naa jël par exemple Dieyla, mu xew mu ñàkk a bañ a xew, ñu waxtaan. Mais am na kenn koo xamante ne même bu xewee man mënuma ko jël. Parce que fi may bëgg a yóbbu waxtaan bi, damay xam ne mënuñu fa waxtaan.
Niveau
Question de préférence la quoi.
Question de niveau aussi.
Voilà, question de préférence. Non, mën na bañ a nekk niveau, mooy li ma la sànq, ku ne am na loo mu xam. Mais question de préférence la. Mooy que ci sama profil bu xeebu bi, bu soof bi, Man ma jàpp ne Ouzin, man ak moom bu ñu toogee di waxtaan, sénégalais yi duñ ci jëlee njariñ lu bëri. Mais su ma jëlee aljuma, ci lay ëpp njariñ ngir sénégalais yi. Mooy waral mën naa toog lu yàgg du ma def émission parce que damay tànn, damay tànn.
Waaw, ngay segg waay.
Voilà, yenn saa yi ñi may tànn day fekk nekkuñu ci Yow xam nga suñu
Nekk ñu, waaw, nekkuñu ci actualité. ci actualité gars yi dox waay.
Foo nga nekk ci actualité. Bon, à moins que ma dem ba ci biir parfois ma gis ne fi mu toll nii réew mi lëw na, ma woo Pawlish Mbaye ñu def yëfi dof. Waaw, wala ma woo benn rangu ñu def yëfi dof, yëngal réew mi.
D'accord.
Waaw, mais bu dul loolu, parfois dafay compliqué sax
Mais ci côté showbiz bi, Sidi Diop dafay waajal le 29 Zénith, mais dañu dégg ci information que ni Wally dafay jouer ci même date bi Europe. Bon, maa ngi cherché fan exactement lay dal, ñu ngi naan ma Espagne, xamaguma date bi pour bañ a jum, mais ñenn ñi jàpp ni dafay xeex Sidi Diop, ñenn ñi ni bon, comme Sidi moom le 29 na ko bàyyi jour boobu, ne serait-ce que jour boobu Wally warul dem Europe di fa tëgg. Naka nga gisee ñenn ñi am xalaat boobu en fait?
Loolu tax ñu bëgg problème. Kii Ouzin, yow amoo nekkoo Sans Limites. Man ma nekk Seneweb. Waa yaa ngi def émission, maa ngi def émission. Daa tax yow seen émission li ngeen ci war a am du ngeen ko am, man li ma war a am du ma wax. Yéen a ngi nii seen place yi yànj ba dee. Man damaa yaakaaroon ne à part Seneweb ñeneen ñëpp ci ay garage oto lañ ne. Comprendre nga? Bi ma ñëwee fii te yàqul dara. Yàqul dara Seneweb immeuble bi mu ne. Donte non, booy kër la nag, booy amul ascenseur waaye. Ouzin, bi may ñëw escalier laa jël waaye amul ascenseur waaye nañ waxante dëgg aju. Ah, mosoo xam loolu?
Musuma ñëw Seneweb.
Waaye yow mais jaaral.
Waaw, xam naa benn jour du ma invité.
Lépp ay verre la, amul xànq.
Ah bon, yow loolu la li ay verre la de, parce que ay marbre vert la quoi. Mais am na sori war na ñëw fii tagg ñu au début de l'émission ni ah moom yaa ñu na.
Non, mais nice na.
Waaw.
Non, nice na. Mais dabul Seneweb, loolu du problème.
Ah.
Non, loolu du yées de. Déedéet, xam nga li ko doon. Ma naan nice na ba pare. Mais dabul Sebi TV. Ma comme fa laa dëkk, ma sànni leen xeer, bu boobaa lay ñaaw. Xam nga, wala TDS TV. TDS TV bu sama rakk. Maintenant.
Ci date bi.
Fi da kii bi les Sidi Diop ak Wally.
Sidi Diop.
Li ma la bëgg a jox exemple foofu, da ngay dem Sandaga. 100 cantine rangalo ah ajuma da ngay dem gis 100 cantine rangalo. Ñoom ñëpp di bokk lu ñuy jaay. Ñoom ñëpp dañoo loué cantine bi. Ñoom ñëpp boo ñëwee heure añ, ku ne jënd na as boolam, gaayam yi di añ. Ñoom ñëpp di fay courant. Comprendre lu tax? Wërsëg. Ku ne di nga jël li nga war jël. Sidi Diop ak Wally Seck Zénith, comme man kaw kaw laa, man damay saraxu visa, xaw ma Zénith, mais leer na ma ne ci wet gi war naa am benn boîte boo xam ne ñoom ñaar bu ñu fa tëggandoowee sax, ku ne li nga war a jël ngay war a jël. Et kenn mënul yàqal moroomam ci ñoom ñaar. Xam nga lu tax? Bokkuñu yoon. Les gens, ce qu'ils comprennent pas mooy mu ngi mel ni ab attaquant ak défenseur nga bëgg leen tëkkale. Wally Seck dafa am benn public bu wuute ak public gu Sidi Diop, bu wuute ak public gu Youssou Ndour. Youssou Ndour public am moo ñu transcendé. C'est-à-dire public am da ngay jël génération yëpp, da nga ciy fekk public am, parce que c'est les années 70 ba jon yàllay tey. Donc ñooñu ñëpp da leen di ramasser waale. Nga ñëw ci Wally Seck, c'est la jeunesse. Nga dem ci Sidi Diop, mu def mix bi. Comprendre nga? Dafa am benn compartiment boo xamante ne nii, bëgguma tooñ quoi, mu mel ni damay voilà, damay stigmatiser ou pas, mais dafa ñoom moo leen moom, ñooñu moo leen moom. Donc ñooñu, Wally di tëgg kër Sidi Diop. Sidi Diop nekk ci néeg bi di répéter, fekk Wally orchestre la teg, Sidi daa toog di wayantu naa, ñu romb Wally dugg ci Sidi. Wally mënu ci dara. Moo tax mënul yàqal Sidi, comme Sidi mënu ko yàqal.
Comme Sidi mënu ko
Ñoom ñaar, kii bu doon tëgg xolo, kii bu doon tëgg CICES, pavillon Sénégal, kii di tëgg pavillon Orange. Nga gis ku nekk bu ñëwee jubal ca ka ko intéressé. Kon kenn mënta yàqal moroomam. Mais avantage culture sénégalaise la. Ouzin, li ma lay ñaan, di ko ñaan sama bopp, di ko ñaan média sénégalais yi, il faut que ñu bàyyi di chercher problème yi te indi solution ci problème yi. Culture u dëkk fu mu mënti àgg, média moo ko fay yóbbu. Et ñun suñu culture bii nii, ñun dañ ci dese jouer suñu rôle. Et daf may metti parfois. Waaw, daf may metti daal. Parfois bu ñuy xas artistes yi sax ci média yi naan concours yañ dem gañoo ñu dara wala nominé wu ñu sax sénégalais yi. Du artiste bi de. Parce que mu ngi produire, mu ngi jénn way, yaa ngi koy fecc sa kër, nangu nga ne neex na. Say doom a ngi koy dégg di ko TikTok, nangu nga ne neex na. Donc lan moo tax mënuñu koo nominer, ñu nominer nigérien bi wala ñu nominer keneen?
Parce que l'accompagnement bi war a am en termes de médiatisation, en termes de politique générale ju suñu culture yi, moom la ñu mënta def.
Mooy des, ouais.
Amuñu xol bi, mooy suñu parti soxor bi ñu am bi may wax. Dañu am benn parti soxor bu bon. Pour ñun ku am rek, ñun la xañ. Man li ma mës a gëm mooy, Ouzin, mën ngaa am te doo ma xañ. Tu peux gagner sans me faire perdre. Donc autant de prendre ton temps pour me faire perdre, essayer de gagner. Voilà. Maintenant il faut que ñun ci culture bi ñu jouer suñu rôle. Ñu jouer suñu rôle. Waaw, ñu jouer suñu rôle. Ñu bàyyi débat de bas étage yi nga xam ne moom la ñuy indi ci culture bi. Je pense que ne loolu ngëneel la ñu am benn tàkkusaan. Actuellement ñaar ñi nga xamante ne ñooy suñuy star di jouer. Yàlla na leen Yàlla defal réussite, surtout Zénith bi. Lu tax ma naan surtout Zénith bi, structure bi nga xam ne, voilà, structure bi nga xam ne moo nekk gannaaw Sidi Diop, ça fait presque un an ñu koy waajal, def ci liggéey bu mucc ayib. Waa Subatel, maa ngi leen di ñaanal, Yàlla na leen Yàlla defal réussite totale ci Zénith bi. Yàlla na leen ko Yàlla defal, jàppale leen ba benn luy yàq-yàq wala luy gàkk-gàkk, luy tilimal deru Sénégal bañ fa am. Parce que lu fa mën di xew, l'artiste sénégalais la ñuy wax. Maintenant bu Wally demee ci pegg gi, waaye ñaar Yàlla ñaar yëpp fees bay tuuru. Waa France xam ne ñun waa Sénégal jour boobu lëmbe nañ Zénith.
Macha Il y a de quoi en fait, parce que comme c'est la première fois, baptême de feu Sidi Diop la.
Waaw, loolu laa bëgg.
C'est vrai que Sidiki Diakhaté invité woon na ko woon Zénith. Xam naa c'est juste que c'était pour préparer événement bi di ñëw, pour mu dund atmosphère bi au moins le grand public de Zénith, parce que public la boo xamante ni c'est assez chaud, te ñu ngi ñaanal Sénégal yëpp déplacé wu, presse nationale bi, internationale, surtout presse locale bi, ñu accompagner ko quand même, parce que nit buy dem Zénith quand même, ñuy waajal Zénith dañu war a jàpp ci promotion bi, pas di distraire wala dugg ci yenn détails, parce que boo ko affaiblir, bu demee mun def fiasco, le nom de Sénégal moom moo ci perte ko en fait. En tout cas ñun kontaan nañ ci émission bi. Ginnaaw ba ñu xasee yëkkati sa site, wàccee suñu bos, gërëm nañu, sant na la.